Jigéen ñi sol yére góor. Loolu aada bu ñaaw la. Kenn defu ko ci alxuraan. Dégg naa barki démb Seyda Fat Bintou Diop, ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziar, ñaan suñu borom gën ko dëgëral te yàggal taxawaayam. Desewul ak ndaw mu jooy.
Déedéet.
Moo àndoon ak Adja Dégène Chimère, mu ngi expliquer yi nga xam ne ni ñun dañu koo fonk te respecté ko lool ci période bii di période Tamxarit. Et pourtant Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, nekkul benn yoon ci diine l'islam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Defe naa occasion la pour qu'on parle de at bu bees bi nga xam ne ci la ñu dugg. Daanaka ñu ngi ci suñu janvier ñun, pour transiter ci aada bu ñaaw bu rafetul.
Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, yi nga fi wax yëpp daana ko si weer bi nga xamante ni moom la ñu dugg tey. Si lañ koy def bu amee neuvième jàpp 10e jour. Mi li nga xamante moom moo di weeru muharram, di weeru li nga xamante moo tam xarit.
Maanaam tey la ñu war a waxante bonne année.
Tey la ñu war a waxante bonne et heureuse année 1442.
Bonne année. Voilà, bonne année. Waaw, bonne santé, bonne ananas.
Nga wax ne wax naa la sànq comme macha allah, yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bari te mu ànd ak xéewal, ànd ak sutura, ànd ak jàmm si barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin. Allahumma amin.
At nag 12 weer. Yàlla moo ñu ko wax si alquran. Waaye itam si biir 12 weer yooyu am na si ñeent ya nga xamante ni weer la ya nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo leen ormalal boppam. Tere si li nga xamante moom moo di tooñante, tere si li nga xam moom moo di waxante lu ñaaw, waaye itam tere si li nga xamante ni moom moo di defante lu ñaaw. Yàlla ne inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum fala tadlimu fihin anfusakum.
Temps yokk nga sa prononcé arabe.
Ah,
Dara dara.
yaa ngi dégg?
Dafa yokk a bi. Macha allah. Macha allah Seck.
Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum dalika addiinu alqayim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qaatilu mushrikina kaffa kama yuqaatilunakum kaffa wa'lamu anna allaha maa almuttaqin.
Ah, baax na. A bee yokk. Mas nga ko dégg mu waxee nii. Kii yokk na aaw. Ah.
Yàlla nee na 10 weer yi ak at mi 12 weer la. Man borom bi subhanahu wa taala, yàlla nee na loolu la dogal moom yàlla subhanahu wa taala.
Macha allah.
Waaye am na si ñeent ya nga xamante ni yàlla daf ko ormaal. Ñeent yooyu nag bii ñu dugg tey jii nii daf si bokk.
Ci la bokk. Macha allah.
Waaye rajab la, dul qiyada, dul xijja mooy bi ñu génn di weeru aj bi ñu génn si la bokk ak bii ko jiitu. Ak rajab mooy weer wi nga xam ne moo di weeru Serigne Fallou radiyallahu anhu. Ak li nga xamante ni moom moo di muharram. Muharram mooy bi ñu dugg muy suñu janvier ñun. Boo moo la waxee loolu, ma ne la moom la l'islam di nattee li nga xamante moom moo di ay bésam ak ay fanam ak ay weeram. Nga ne ma avant l'islam kon xanaa ay weer amul woon? Ma ne la axa kay amoon na. Ku ñuy wax Kaab nekk juróom-ñaareelu maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom amoon na calendrier ba nga xamante ni moom la tegoon. Avant moom doon nañ référé wu si juddug yonte yàlla Isa alayhi salaam. Mais Kaab bi mu ñëwee dafa am calendrier ba nga xamante ni moom la tegoon. Abdullah moo jur am yonente sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah moo ko jur. Abdul Muttalib, Hashim, Abdou Manaf, Qusay, Kilab, Murrata. Kaab boobu nag mooy maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo indi woon calendrier avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a àdduna. Waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna, ñu dem ba mu jege Makkatal Mukarrama, ñëw Madinatul Munawwara si jamonoy Seydina Umar radiyallahu anhu, dañu toog ñu ne ñun il faut ñu ut nattukaay ba nga xamante ni si la ñuy natte yi nga xamante ni moom la ñuy def si at ba at, ñu xam fañ koy natteeg yooyu. Seydina Umar radiyallahu anhu si gàttal rek mu ne nañ jël li nga xam ne moo di atum gàddaay bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko defoon le 21 septembre 622. Boo ko jëlee si calendrier grégorien, mooy hégire, mooy calendrier musulman.
Mooy hégire wala?
Solaire bi mooy bi nga xamante ni moom mooy grégorien.
D'accord.
Léegi nag grégorien bi boo ko doon si natt da nga naan mu ngi tombé loon nag le 21 septembre 622 la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge woon Makkatal Mukarrama dem fi nga xamante ne moom moo di Madinatul
22.
Ci la gàddaayee dem sañ ci Médine.
Munawwara, si la dem sanca Médine, dem dëkki Médine.
Waaw.
Mu def Médine 10 ans, ndax 8 juin 632 la yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna à 13h08 précisément. Donc mu nekk la nga xamante ni lu jar a bàyyi xel, ndax Seydina Omar radiallahu taala anhu moom moo ne nañ jël atum gàddaay gi di ko nattee li nga xamante ni moom moo di suñu ay bés, suñu ay semaine ak li nga xamante moom moo di suñu ay weer. Waaye boo ñëwee ba tey, boo demee si weer yi, am na la nga xamante ni yàlla daf ko si tere. Wax naa ko sànq, borom bi subhaanahu wa taala dafa tere ñuy tooñante si weer bi nga xamante ni moom la ñu nekk, di weer bi nga xamante ni moom moo di weeru muharram.
Ah, kon ku ci tooñ nit gis ko bi weer bi.
Waaw, ndax tey jii nii weer wi bokk na si li nga xamante ni weer la boo xam ne yàlla moo ko tànnal boppam.
Eh, kon coro baalu maaq.
Nit ñi ñu ñëpp ay doomu aadama lañ. Ku si gën, ku gën si nit ñi laa wax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam évidemment.
Kenn. Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla ségrégation ne ko yaay gën gi mbindeef.
Boo jëlee bés yi, Wala guddi yi ban moo si gën? Ñu ne guddi laylatul qadri.
Guddi àjjuma.
Nga xamante ni guddi laylatul qadri xayrun min alfi shahrin.
Astafurlah.
Du dëgg?
Ca tanazalu
Loolu itam boo jëlee si téere yi ban moo si gën? Ñu ne alquranul karim.
Alquranul karim.
Diine yi ñu ne l'islam selon alquranul karim ni muñ ko jàngale ñu gëm ko di ko doxe ak njàngalem Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Islam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy loo gis rek am na lu si gënal yàlla. Weer yi ndek ñeent yi da si gënal yàlla. Bokk na si bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Ñu ne si biir weer bii boo si jaamoo yàlla dañ la koy fulal ay si lim ba nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala rek moom moo xam ni mu xamante ni noonu la toll.
Cey. Weeru promotion la kon.
Merci. Weeru promotion la comme ni nga ko waxee.
Ok.
Waaye itam boo si defee sofaan itam jàppal ne dañ la koy dublel wala ñu triple la ko.
Ah. I.
Ndax yàlla moo wax ne bu leen si tooñ seen bopp si biir weer yi nga xamante ni dama ko ormal. Loolu loo siy déggee mooy bul tooñ sa bopp, mooy li ma wax sànq. Bu am na loo xam ne boo ko defee di defoo ko sa bopp nga ko def.
Sa bopp nga ko def.
Ndax bàkkaar ba sa yow lay dellu, ñaawteef ba sa yow lay dellu, sofaan ba itam ba nga xamante ni moom nga ko def si yow lay dellu. Beneen bi itam mu nekk la nga xamante ni lu jara bàyyi xel la si weer yi nga xamante ni moom la ñu nekk. Mu nekk weer wa nga xamante ni du weeru fo, du weeru caaxaan, waaye itam du weer wa nga xamante ni du weeru tappale. Weer jaamu yàlla la, weeru waxalante lu baax la, weer wala nga xamante ni itam lépp la nga xamante ni jaam bi mën na ko si lu baax na ko si def. Baye Cheikh junj na ko sànq, am na la nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal muy tam xarit. Sénégal ku ne xam ne ni ñu koy feetoo, te leen na dong moo si nekk sunna mooy koor. Li si des yëpp dara du si sunna.
Encore ko koor gi sax sunna la.
Koor gi sunna la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li taxoon mu doon ko, li taxoon mu woor ko xam nañ ko, dana woon day woor, dafa woor 10e jour bi ne bu déwénee damay woor neuvième jour bi.
Yéene.
Ndax yonte yàlla Moussa alayhi salaam daf ko doon woor te kenn gënu ko yey si moom. Gars yi ne ko mais yahut yi dañ koy woor, mu ne leen ñoom gënuñu ma yey si yonte yàlla Moussa alayhi salaam, moom yonante la, man yonante la, ñu bokk ki ñu yónni, bokk ki ñu gëm, bokk ki ñu doon jaamu, bokk ki ñuy wéetal.
Cey.
Kon bu déwénee bu ma fekkee dama koy woor, mais si kàntanu yàlla ak coobareem déwén sa fekk fa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te dañ ne yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax wala mu jëf ko wala nit def ko si kanamam te aayaw ko si lu baax, loolu day nekk la nga xamante ni sunna lay doon. Donc loolu donte la defu ko waaye yéeneem la woon, moo tax ñu ne day nekk la nga xamante ni moom moo di sunna. Ñañ say def nag ay ray bopp jirim ay nangam lu baax, amul bés amul waxtu.
Daf ko yéene woon te def jotu ko def. Bu dee ñaan ak wird kay moom ala kulli haal.
Waaw, bu dee ñaan ak leneen nag amul bés ba nga xamante ni lu baax dañ naan tey bés bii la, kenn du si def lu baax, kenn du si jàng alquran, kenn du si tudd yàlla, kenn du si tudd Seyd, kenn du julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amul si lislaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bés yëpp valable na jaamu yàlla, bés yëpp valable na jàng alquran, bés yëpp valable na julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bés yëpp valable na jéggalu yàlla, bés yëpp valable na itam comme ni nga ko waxee li nga xamante ni moom moo di wird.
Werd. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñu ngi koy dëgmal, nañu bàyyi xel ne benn sunna rek moo si am te mooy li nga xamante ni moom moo di koor. Di ndax lu tax ñu koy woor, ndax bés boobu si la yu bari xew. Yonte yàlla Yunus alayhi salaam nee nañu keroog ba ko jën ba woon ne bésu tam xarit la ko génn waatoon.
Ak Karbala.
Li tax mu génn ko mooy dafa tuub dellu si borom bi, ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Yàlla nee na bu dul woon ak kàddu googu mu wax foofu lay sax ba ila yawmi qiyaama.
Cey.
Waaye tuub jéggalu yàlla moo tax yàlla ne jën bi te si ñetti lëndëm la ne woon: lëndëmu géej gi, lëndëmu guddi gi ak lëndëmu biir jën bi.
Dëgg la.
Ñetti lëndëm ba nga xam ne benn lëndëm bu si nekk rek mën na sànq doomu aadama.
Allahu akbar.
Mais ñetti lëndëm yàlla jëlee ko si, génnewaat ko si, andiwaat ko fi nga xam ne moo di si kaw joor gi. Beneen bi mooy li nga xamante mooy yonte yàlla Ibrahima alayhi salaam keroog ba mu daaneelee xërëm yi ña ko doon jaamu xërëm ya dem sa benn luma wala benn feet mu daaneel seen xërëm, nee nañ bésu tamxarit la ñu ko sànni woon si safara sa. Yàlla ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow safara si nekkal sedd bu ànd ak jàmm. Ñu ne yàlla bu yemoon si sedd rek sedd bu metti day rey, waaye sedd bu ànd ak jàmm si Ibrahim alayhi salaam.
Dëgg la. Yenn saa yi seddaay bu metti day mel ni safara sax. Day jam say loxo, mos na maa dal.
Waaw, nee nañ bésu tamxarit la amoon.
Ca laa jooyee sama jooy yu rëy.
Nee nañ itam yonte yàlla Moussa alayhi salaam keroog bi ko Firawna di dàq ba mu jéggi géej gi, yàlla xar géej gi tampalewaat ko sa kaw Firawna ak ña mu àndaloon si bés bi la woon. Donc yu mel noonu yu bëri nee nañu daf si xew, moo taxoon mu nekk la nga xamante ni ak Karbala moom mooy bi nga xamante moom moo si gën a siiw, si lañ doon jëmi, muy bi jour bi nga xam ne si la ñu reyee Xuseyn.
Ak Karbala.
Te Xuseyn ku ne xam na ne Fatima moo ko jur, te Fatima Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te li taxoon ñu rendi ko rey ko bésu Karbala, sa Karbala si bésu tam xarit du woon dara lu dul liñ doon waxtaane sànq rek, muy ay xëccoo.
Ci yàlla. Tristesse la sax. Waaw.
Ay cër, ay nit defe ne ñoom ñoo gën a yeyoo nangam ak nangam ak nangam, ba coow juddu sa, ba ñu faat ki nga xam ne moo di Xuseyn, di feetu ak mbégte ma ñu àndaloon. Moo tax bés bu mel noonu bu dellu see, ku suy feetu di ànd ak mbég, yow xamuloo li xew.
Fekk na temps boobu Karbala mel ni Sénégal actuellement.
Metti.
Li ma xam.
Tar, bari ay jafe-jafe, bari ay ruube comme ni ñu koy waxee, bari ay neenañ ma ak dégg naa, te yooyu yëpp day yee li nga xamante ne moom moo di fitna.
Wallahi.
La preuve, fitna ba tey kenn xamul fu mu yem.
Sekk tey sa xam-xam bi dafa gën a kawe.
Demal Irak tey.
Barke Serigne Touba.
Ndax yonent yom sallallahu dafa waxoon ne al fitnatu laana allahu man ayqazaha.
Sëñ njël laay takk dès ce soir.
Fitna day nelaw, yàlla rëbb na képp ku ko yee. Beneen bi yàlla wax si alquran ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaha shadidul iqab.
Wattaqu fitnatan kenn benn waaraatekat
Yàlla nee na na ngeen moytu nag fitna ba nga xamante ni bu ngeen ko yeewee du ngeen xam fan la yem. Tey jii nii am na la nga xamante ni
Fitnatan. Arab la kon fitnatan.
Fitna arab la. Xam nga ñun dafa am ay baat yu bari yoo xamante ni dañ ko àbb Si arab yi Parce que arab yi ñoo fi dugal l'islam.
Papa waxu ko Fat Bintou waxu ko. Jili waxu ko. Wattaqu fitnatan.
Jaare ko Maroc, jaare ko Tunisie, jaare ko Algérie, mu wàcc ba Niger, wàcc ba Mali, ba dugg Sénégal. Boo jàngee civilisation arabo islamique wala civilisation islam en Afrique, dañ la koy jàngal ay baat yu bëri.
Ci nga am ay diplôme d'ailleurs.
Voilà, merci, waaw.
Ba ci suñu bis yi, suñu jour yi nii ñu koy waxee.
Voilà, altine, al isnaini, al talaata, al thulatha, al arbia, al arba, al xamis, al xamis, al juma, al juma, samedi ak gaaw ak dibeer daal moo si Moo si këf moo
Mooy ci wolof.
Moo ci ngéwél ñun géwél yi créé yooyu.
yëpp
Ay gaawo.
Dañ ko àbb. Tey jii boo waxoon olof mu firi la lan mooy fitna, dana jafe. Boo waxoon olof mu firi la lan mooy musiba, dana jafe.
Macha Allah. Musiba tam ci arab la jóge.
Musiba arab la. Alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna
Musiba.
Fitnatan musibatun.
ilayhi Fitna, musiba, yooyu yëpp ak balaa, yooyu yëpp ay baat la yi nga xamante ni ay baatu arab la.
Ñun olof ñoo ci yokk ay musiba mbaa kumba.
Voilà, musiba day ñëwaat ba tey.
Olof fa ko ci yokk.
Waaw kay, maara day taali sax am si arab la jógee. Maara raditu alayhi, olof yi yàq ne maara day taali. Donc yooyu yëpp ay ya nga xamante ni yu jara yu am solo la. Mais bref, parenthèse la woon rek. Li am solo daal mooy bés bi ñu xam ne am na lu mu laaj ñu nekk si te bañ a tooñante si weer wi. Weer wi lu si waay tooñ nit, yàlla da la koy dubleel. Lu si waay def lu baax, borom bi subhanahu wa taala daf la koy dubleel.
Ni nga dëkkee man.
Li tax mu nekk weer bi nag, parce que ku ne xam na ne weeru aj la ñu génn. Nekk si weer te bokk na si weer yi nga xamante ni yàlla daf si tere ñuy xeex weer bii, yàlla daf si tere ñuy reyante.
Bagaar.
Weer bii. Yàlla ak weer yi nga xamante ni lim naa ko sànq.
Yàlla daf ci tere xulloo.
Xuloo, xanaa xamoo ne neen wax naa ko, nee naa la xuloo ñaar ñii rek la yàlla dul nangu seen téere jëf. Guddi altine ak guddi aljuma. Muy ki bokkaale yàlla ak ñaar ñiy xuloo. Ki bokkaale yàlla, yàlla danaan teg leen fële dossier am. Ñaar ñiy xuloo, yàlla danaan bàyyi leen seen dossier fële ba ñu jubboo ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Kon waa tooñante baaxul.
Ah, kon man sama dossier de.
Moo tax nit ñi dañu moytu di tooñante. Parce que nit léeg-léeg di nga ko def la nga xamante ni du sax da lay day xuloo ak yow, mais day téye boppam. Parce que tamit góor gu nekk góor nga. Waaye itam ñu jéggale di jéllale dafa nekk la nga xamante ni lu am solo.
Mais Oustaz, baal ma, quand on dit xulloo réellement, pour mu leer, c'est le fait de tafante yéen en fait fii yàlla di classé dossier, c'est le fait de tafante bañ a waxante, wala c'est le fait de jàppante bi, waxante bi, après peut-être vous passez à autre chose? Lan la ci réellement?
Xuloo ñaaraa koy def.
Ñaar.
Xale yi ni ñu mënee dof dof la.
Non, damay laaj ndax c'est le fait ñuy toog bañ a wax.
Nee na tafante. Xuloo ko indi.
Xuloo la rek.
Xuloo la.
Waaw, mais comprendre leen ma de.
Waaw, waxal.
Xam nga dafa ni que bu ñu indiwee dossier yi, yàlla danaan taxaw leen ne ba ñu jiboo.
Ci classeur yàlla dugg Noonu ayca.
Moo tax may laaj ndax c'est le fait ñu bañ a wax
Mën naa ko tontu.
Xuloo
wala c'est le fait déjà xulloo bi rek am, parce que mën ngeen xulloo ba pare, demain bu ngeen xëyee ngeen waxante, Mamadou Ndiaye Coro ku nekk dem, mais est-ce que c'est le fait de vraiment ne pas waxante, ne pas se saluer ou quelque chose comme ça? Loolu laay laaj.
Waaw, xam nga xuloo sax bi ñuy wax nii, xuloo nii si arab bi la jógee, xuulu, maanaam wax, wax nañ wala waxante nañ, loolu lay tekki. Maanaam tey jii nii ñaar ñi nga xamante ni dañu xuloo, waxante kàddu jib am na fa. Du dëgg, mooy ñaar ñuy wër-wërloo garab rek, boo fekkewul tàmbali ba nag mënoo wax ne diwu moom moo tooñ. Du dëgg, mais ñaar ñu jote, ala kulli xaal am na ku tooñ. Ki nga xamante ni moo tooñ, mu birke ne moom moo tooñ, moom mooy wàcce boppam dem si kii mu tooñ, nekk man maa tooñ, maa ngi jéggalu, maa ngi baalu àq, parce que doomu aadama du rëy, yenn yi rëy la. Am na la nga xamante ni nit nag boo si yeggee dafa am degré ba nga xamante ni da ngay xam ne degré suñu borom la. Muy rëy. Yàlla nee na rëy benn mbubb la, man rek maa ko moom. Rëy benn mbubb la, yàlla nee na man rek man maa ko moom, benn manteau la, man maa koy sol. Ñàkk rëy nag dafa nekk la nga xamante ni day jikkoy jullit ak wàccee sa bopp ak tooñ, nangu ne yaa tooñ. Waaye bu ñu la tooñee ne la baal ma, yow mi ñu ne baal ma tamit da nga war a baale, parce que bés bu ne nga tooñ. Te boo tooñee da ngay jéggalu borom bi subhanahu wa taala baal la. Mooy la yàlla waxoon rek, wal yaafu wal yasfahu alaa tuhibbuna an yaghfira allahu lakum.
Nañuy jéggale, nañuy jéllale, bu fekkente ne bëgg nañ Yàlla di jéggale, Yàlla di jéllale. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñuy aj seen ay téere jëf duñ ko nangu, mooy ñaar ñi nga xamante ni dañu toog lu ëpp 3 fan kenn tuddul sa morom, te kii tooñ xam na ne moo tooñ, demul ne maa ngi
Ñaan ñi ayoo.
Lii lay laaj.
jéggalu. Waaw, yow miy tooñ yaay dem ne man maa tooñ, ku tooñ xam nga ko dëkk. Nañ waxante dëgg, ñaar ñu jote, ka tooñ xam na ne moo tooñ, moom mooy wàcce boppam rek dem ne maa ngi jéggalu, maa tooñ, baal ma. Kooku tamit na ko nangoo baal, parce que bu ko baalulee itam bàkkaar ba sa moom lay des.
Moo ko dese.
Moom mi bañ voilà, moom mi bañ ne du baale.
Jógal jox ko loxo, loolu dafa neex. Jógal jox ko loxo.
Voilà, moom mi bañ ne du baale.
Sukkar raamal.
Voilà, te loolu dafa nekk la nga xamante ni wax dëgg Yàlla jul bu nekk war nga ko moytu.
Man duma ayoo fii.
Xam nga lu tax? Ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk benn penku, ñoo bokk benn kaaba, ñoo bokk benn téere, ñoo bokk benn yonent, ñoo bokk benn diine.
Ah, wallaay ñoo ko bokk.
Kon li ñu bokk te mooy fond bi moo ëpp li nga xam moom moo di forme.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis des yëpp détail la. Gis nga balaa ngay xam ne xuloo ak jote amul njëriñ, nga xëy ñu ne la ka nga xulool dee na, sa àdduna day tukki.
Ñu tàggee la ki nga ayool. Dëgg la de.
Nga naan kii fu ma jëm yowmal xiyaam, ak est-ce que da lay wóor ne yow boo toogee di wax si moom sax di nga am cas de conscience, parce que li ngay wax du dëgg si yow.
Dëgg la. Da ngay ruus sax, dëgg la.
Te jullit bu nekk da nga war a moytu, parce que yëf yi day ñëw te day bette. Kon toujours ñu am humilité, bu ñu tooñee ñu xam ne ñoo tooñ, bu ñu jéggalu, bu ñu paree ñu dem ñu jéggalu. Rawatina jamono bi ñu nekk, wax naa ko, mbas mi mi ngi fi, weer bi ñu dugg, bi ñu génn ak ba sa topp, da ko jarul,
Ay léegi de xuloo xewatul, guerre a xew.
Jaru ko de.
da ko jarul, parce que ay guerre day saf mondial ak ay affaire bi comme guerre ak guerre moom Yàlla nañu si
Guerre guerre day saf mondial. Ouais.
Expression bi guerre.
Yàlla musal.
Oui.
Bon, parce que xam nga violence du rek yor yet. Violence morale dafa am, violence verbale dafa am.
Moral dafa psychologique.
Te Sénégal, nañ ma jéggal, bari na léegi la nga xam ne lu ñu koy yëkkati si ay kàddu mooy sax dafa violent te duñ si sax rendre compte. Ay comme guerre, guerre kon moo bëgg guerre.
Est-ce que xam nga ni guerre day saf mondial, modestie mise à part, ci man mii la jógee, man Bakary Anta Ndiémé.
Yow mii.
Waaw, maa ko daan wax ca jamonoy rajo yi mu tasaaroo.
Waaw, jeex na. Waaw, kon yow yaa nga fi la nga xamante ah wax nga fi kàddu gu rëy daal, gros mot.
Ah, dama am bàkkaar nii wala?
Wax fi gros mot, gros mot nga utiliser, muy guerre day saf mondial.
Bakary Anta Ndiémé.
Te mooy dañ ko war di xool. Gis nga kàddu dafa am solo, kàddu dañ koy peser balaa nga koy génn. Xam nga moom nee na moo génne lan na guerre day saf mondial,
Guerre.
Daan naa ko wax, maa ko daan wax, waaw.
ba moo ko waxoon ba mu law si àdduna.
Ba mu law.
Parce que tey jii nii bu xamoon ne xëy na noonu lay demee du ko demee noonu.
Xamoo réclamé waale droit d'auteur rek yooyu yëpp profitard.
Donc beneen yoon booy waxaat rek ne bul génnee kàddu yooyu noonu, da ngay xool yu gën a oyof rek.
Xam lu may wax comme guerre. Affaire bi comme guerre.
Waaw, da ngay xool yu gën a oyof. Donc bref daal, waaw, guerre baaxul, xuloo baaxul, jubboo moo gën.
Mais guerre baaxul, xuloo baaxul. Waaw, xuloo baaxul. Juboo leen.
Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñu jubboo.
Juboo.
Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñu nekk benn. Borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg itam ñu yéenante li nga xamante ni moom moo di jàmm.
Macha allah.
Weer yi nga xamante ni si la ñu nekk nag, at mu bees la. Muy am na ñu ko am na ñu fekke woon démb.
Baaloonte ak.
Coro wax na fi léegi ñett ñu génn àdduna si mbas mi.
Cey mbay.
Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xaare leen aljana si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Àdduna moo ni tëdde, parce que démb rek nga bàyyal ma bàyyi ñu sañu benn tante Adja Ndeye Seck dëkk fii si Yoff, dafa génn àdduna, nekkoon xaritu Seyda Fat Bintou Diop.
Waay. Ah.
Am na photo bu yàgg bu moom masa woon Seyda bi muy door a dem mag.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñaa àndoon, dama dem këram rek ndeysaan, mu woon ma ko ne ma xoolal kii, ma ne kër la, mu ne ma Fat Bintou première ajam.
Fekk ko fa. Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc mère Ndeye Seck génn, suñu tante la, suñu yaay la, nekkoon taalibe Cheikh radiyallahu anhu, ñu koy ñaanal Yàlla di ko jaal ahlu sekken gépp, Yàlla xaare ko aljana.
Macha allah.
Bàyyi daal yëf yaa ngi noonu, nañu gën a góorgóorlu si diine ji, gën a góorgóorlu itam si gëstu suñu diine, te mettiwul.
Allahumma amin. Te diina ji mettiwul sax.
Ku ko mettil rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da nga ko teg te kenn du la ko wax. Ad diinu yusrun walan yushadda diina ahadun illa galabahu.
Kooku daal Alaaji Asan, ñaar rek am: muñ tey jëlale.
Macha allah. Jërëjëf Seck.
Muñ rek tey jéggale di jëlale.
Yombul nag, yombul nag.
Keese boo ko defee da ngay noppalu.
Yombul. Dafa ça demande beaucoup de force.
Muñ rek tey, waaw, keese nag
Surtout réew mi.
Ça demande force bu bëri la.
vraiment moo fi ne. Ndax ñiy tooñ moom ci tooñ lañ dëkk.
Force bu bëri la
Dëgg la,
Ñiy tooñ dañ leen ko mooñaale, tooñ rek lañ fi nekk.
laaj. Waaw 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 peut-être bañ a fayul sa bopp, parce que mën nga
waaw, dëgg la,
Waaw, mais nga muñ rek
fayu faf toññar bi it.
waaw, waaw.
tey jéggale,
Xam nga
Ah, yooyu itam
muñ tey jéggale.
mooy li nga wax rek, lu dafa jafe.
Dafa métti nag,
dafa jafe nag. Wallaay dafa jafe.
Li ya moo gën a jafe
wallahi dafa métti.
Dafa jafe de.
mooy wax naa ko keroog, mooy bokk na si ñi nga xam.
La ilaha illallah. Am na ñoo xam ne seen tànk bu wàccee rek ñu ngi seet gor suñu tooñ.
Waaw, xam nga loolu musiba la.
Loolu la ñuy dund.
Waaw,
Yàllaa leen ko baaxee.
Mais ci man.
Waaye yow tënkul ci muñ rek.
kese.
Muñ c'est important.
Waaw,
Waaw, parce que way muñu la moom la Yàlla faral.
dëgg la,
Dëgg la de.
Wax na ko ne boo muñee ma dimbali la.
Wallaay.
dëgg la.
Kon kay tënku ca.
Waaw, dafa am, maa ngi koy wax keroog, ñoo xamante ni daf si Yàlla daf leen si boole, nee na ëllëg yawmal qiyaam moom moo leen di fay main à main. Bokk na si muñkat yi,
Muñ kat yi.
Cey.
muñkat yi, parce que jamono bi
Muñ nag dafa jafe de.
Oui, yomb.
dafa jafe.
C'est yàlla nañu yàlla may doole ak xolu muñ.
Booy xool liñ lay wax wala liñ lay teg wala liñ lay def nga bëgg ko dund, di mu lay def stress ak pression, da ngay xëy rek dem.
Da ngay xëy rek dem, ñu naan fii la toogoon nag, léegi la fi jaar ak woon na ma dem ma téléphone. Fekk nit ñi, li may faral di wax, yow fexeel nekk si baax ak njub, la ñuy wax bu mu la intéressé. Li may wax naan toujours, boo la wóoree ne sa diggante ak sa borom, sa conscience tranquille ne, parce que kuñ waxalul fii, kuñ fi waxalul, Kuñ fi waxalul.
Gisuma ko dem bay.
Yahud yi toog nañ sax ne yadullahi maghlula, mel ni ku gis loxo yàlla, ne yàlla dafa nay, loxo bi dafa këtt, na ma yàlla jéggal.
Allahu akbar.
Yàlla ne man naa, yàlla ne déedéet, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha.
Yi mu defal yëpp
sama yàlla ne na maa tàlli ay loxo te damay joxe nu mu ma soobee. Yaa ngi dégg? Kon segam borom biñ gisul la ñu mën a waxal, masuma la ak ay doomu aadama yi nga xamante ni moom toujours ñu ñoo bokk kaw suuf. Mais muñ rek, muñ rek, parce que boo muñee rek, borom bi subhaanahu wa taala moom nee na ëllëg moom moo lay fayal boppam main à main. Mais nag nit ñi aussi nañu bàyyi tooñ. Tooñ baaxul te tooñ du gàllaaj. Wax nga ko sànq, am na ñoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee ne seen xol bu tàngee si waxin, xolu yàlla tàng na. Seen xol bu seddee si waxin, xolu yàlla sedd na. Te am na ña nga xamante ni boo leen tooñee léegi, borom bi subhaanahu wa taala Waaja ba mu jëlee jënu ko néew doole ko, jékki-jékki mu baaraam jën bi màtt baaraam bi, muy dem bañ dagg loxo bi.
wan la ko.
Mu ne ko ba mu jëlee sa jën bi, loo ma wax? Mu ne dama ne yàlla kii ni mu ma wone dooleem, wan ma sa doole si moom. Doole yàlla Xajul si doomu aadama.
Doole yàlla fu mu xaj? Ko mbay.
Te moo tax tooñ baaxul te tooñ du gàllaaj. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Baye Cheikh, yàlla nee ne dafa araamal tooñ. Yàlla nee ne man du ma tooñ kenn, ba pare def tooñ mu araam seen biir, kon bu leen di tooñante.
Mu ngoog. Sama baay ba Alaaji Badara Gueye, yal na yàlla yokk leeram.
Amin, amin.
Baayu Adja Gueye moo daan wax naan tooñ du gàllaaj, waaye ñàkk tooñ doy na gàllaaj.
Dëgg la.
Waaw, moo daan faral di wax.
Dëgg la.
Tooñ du gàllaaj, mais ñàkk tooñ moom doy na gàllaaj. Waaw.
Dëgg la.
Ñàkk tooñ doy na gàllaaj. En tout cas weer la bu baax.
Amul fenn quoi, unanimité amul fenn, ñëpp mënuñu d'accord ak kenn. Mais il faut toujours ngay xalaatee, man sama xalaat bu gàtt, am toujours ñiy tooñ wala ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ñi ngi lay tooñ, toujours minorité la ñuy doon. Ci ñi nga xam fi nga xamante ne foofu nga teg sa objectif. Donc ñooñu doo leen bàyyi xel lu bari, ndaxte sëriñ bi nee nañu am na kilifa gu fi wax ne ko ñu sànni sax boo geesoo rek fayu nga. Donc li nga gëm da nga ciy teg sa yoon. Ñii nga xam ne nag mënul ñàkk quoi, da ngay xam ne à chaque fois ci yoon boo ci nekkee, ci lépp lu baax nag nga jàpp ne nga gëm ni ci li ma nee ni dafa baax, mënul ñàkk kenn koo xam ne dina jóge fee wax lu ko neex wala mu def lu ko neex ngir tooñ. Mais yow ñooñu da ngay jàpp ni toujours minorité la ñu doon. Ñooñu bu ñu nekkee ni minorité rek, yow toujours del xool masse bi nga xam ne wala fi nga xam ne foofu nga jëm, te loolu nekk na lu am solo.
Jërëjëf professeur Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Xam naa yaay nekk prochain invité Wareef. Merci. Avis la joxe, avis d'expert. Léegi màgg na léegi de.
Doomu aadama yàlla moo bind ñëpp.
Man damaa waaru man.
Mais il faut ñu xam am ñoom ne àdduna fii figurant lañ rek. Gis nga ni ngay seetaane film, am ku romb sa gannaaw. Figurant, am ñoo xam ne figurant kese lañ si àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan.
Noonu la, looloo tax yàlla wàcc.
Acteurs yi aligné, Mbaye Dieye ko waxoon.
Figurant lañ, sa gannaaw rek la ñuy jaar.
Dëgg la, mu ngoog. Tey la at bu bees bi tàmbali ci calendrier musulman, ñu tuddee ko Muharram.
Muharram.
Muy 1442. Voilà, donc bonne année 1442. Jërëjëf yaa Oustaz ci explication yu am solo yooyu la nga xame ni indil nga ñu ko tey ci bis bi ba bonne année.
Bonne et heureuse année.
Ah, bonne santé, bonne ananas.
Voilà, yu bëree bëri.
Voilà.
Ak jàmm ak sutura.
Allahumma amin, allahumma amin. Yàlla sàmm ñëpp, yàlla sàmm mbas mi yem fii incha allah.
Mbas mi yem fii ci année Bi ñu génn.
Yàlla baax na, nañu ñaan rek.
1442 yooyu, boo si dindee 10 ans, ñaata moo si des? 1432.
32, oui.
Waaw, mooy keneen sallallahu alayhi wasallam def na si biir suuf 1432 ans.
Ñaata la waxoon ne bu ko amee ci suuf?
Am na ñu ne nee na am na ñu ne nee na du fi def deux, du def si biir suuf 2000 ans, te ñu ngi si 1432 bi mu duggee ak suuf ak Ah.
àddina mën na Kon benn benn mille bi dem na.
Benn mille.
Dugg nañ ci deuxième mille bi te mu ngi bëgg a jeex.
Ah, dugg nañ ci deuxième mille bi.
Ba mi ngi bëgg a jeex.
Jeex.
Laa ilaha illallah.
Yàlla baax na, mbay.
Ay 600 nangam nga def.
Yàlla baax na.
Bu dee loolu am na wax ba.
Yàlla baax na, mbay.
Am na ñu wax
Yàlla baax na.
Cey mbay.
Yàlla baax na, mbay. Yàlla baax na.
Ah, day jeex de.
Yàlla baax na.
Day jeex.
Yàlla baax na. Jërëjëf yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax ci loolee nga ñu indil. 10h48 mooy doog a jot.